Jàmbaar, xam nga lan mooy suma objectif? Diallo, ma ne ko xam nga lan mooy suma objectif? Mooy su ma nekkee président de la République bu Sénégal, bu ñu nee bu nit nee Guèye laa sant, dañ naan la Guèye ban la. Boo nee Guèye Dany, ñu ne sallallahu alayhi wa sallam.
Astafurlah.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax ak di like vidéo yi, di leen like vidéo yi sama gars yi, du ci yàq dara. Gars yi, avant loolu sax maa leen di fàttali maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké, di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ñaankat boo xam ne ñaan ci rek ko tax a jóg, deful lu bon, waxul lu bon, ñaan ak dimbali jaamu Yàlla yi moo ko tax a jóg. Dafa yor butéel boo xam ne nag lépp lu jëm ci wàllu ngóora moo ko tax a jóg. Képp ku ci am jafe-jafe boo jokkoo ak moom incha allahu rabbi sa aajo dina faju, mais day ñaan, day listixaar, lu baax a ko tax a jóg, dara lu bon ak ay caaxaan doxu ci, na leer gars yi. Kon maanaam man su ma déggee Bougane Gueye lim ñu bëggal ci lim wax, ndax bu fekkee ni maanaam moom bu fekkee dafa nekk président, képp kuñ ne Gueye nga sant dañ lay laaj ban Gueye nga bokk, ndax Gueye président bi nga bokk wala Gueye baadoolo yi. Ah, man noonu laa déggee. Bu fekkee dañ ne yow Gueye, bu demee ba Gueye yëpp mënuñu leen a yemale, nga xam ne amul xàjj ak seen, dañu lay laaj ban Gueye nga bokk, ndax ci Gueye président bi nga bokk wala Gueye baadoolo yi. Man loolu laa déggee wax ji, parce que boo demee ba xàjjale Gueye yi rek, ba maanaam boo nee Gueye ñu naan la ban Gueye la, ndax Gueye Dany la wala Gueye beneen sal, maanaam Bougane Gueye est-ce que diglu na boppam quoi. Xam nga man waxam ji bi mu ko waxee dama ne woon temps yooyu amu woon jotam quoi, moo tax, mais xamoon na ne moom yàgg-yàgg dinaa ñëw si moom. Maanaam moom dama xamul ndax moom diglu na boppam bu baax. Yow naka nga bëgg a jiite réew mi, nga ne leen su ma faloo, yow sa jëmmi bopp saw sant moom di nga fexe ba ku ko tudd nga teg ci sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah. Non Bougane li nga wax ndawul, ah Bougane li nga wax ndawul de, li nga wax ndawul. Bougane Gueye ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, astafurlah, chettt, waaye jéegul sax si li ma koy répété quoi. Mais maanaam yow façon yéene, yow da nga waroon a wax nga ne bis bu ma nekkee président kenn du xàmmee Bougane ki sant aw santam ak ki sant santu waneen, kenn du xàmmee santu ki bokk ci sama giir ak sama deret ak ki bokk ci beneen giir. Mais yow da nga bëgg a fexe ba ñu ràññatle géey bu bokk ci yow ak géey bu bokkul ci yow, maanaam nga fexe ba sa géey yow ñu jox ko dayo bi ñuy jox yonente bi quoi. Non yow Bougane Gueye yow rek ñoo yëpp. Non non non, yow sa wax ji ak noo ko mënti waxee ak loo si jublu lu mu mënti doon, ni nga ko waxee jubul moom. Xawma lan nga ci jublu nag, mais façon bi nga ko waxee moom façon de parler bi jubul de. Mën nga expliquer waat beneen façon explication bu gën a clair nag, mais bii non, bii moom jubul moom, bii moom sama xel dalu ci moom. Bu fekkee da nga bëgg a ñëw nekk buuru Sénégal, bu boobaa Sénégal comme li ñuy wax ay buuru Màkka, buuru Maroc, léegi ñuy wax buuru Sénégal, yow foofu nga bëgg a yóbbu réew mi quoi. Ah Bougane, yow li ñuy dund nii sax moo tane li ñu proposé nii quoi. Bu dee lii nga wax nii moom mooy dëgg, liñ nekk di dund nii lu mu métti métti moo tane li ñu wax nii, moo ko tane, parce que yow buur nga bëgg a nekk. Ki fi nekk sax buur la jàppee boppam, donte ne nit ñi nanguluñ ko ko, mais yow moom da nga bëgg a ñëw installé loolu carrément. Bougane Gueye Dany, ban Dany nga bokk? Je suis plus le mot quoi, j'ai plus le mot.
Sonko moom rek laay topp, donc ma ne kon naa xaar ba moom ma xam fu ñu mujjee, donc ku mu fi teg rek ñu ànd ak moom daal.
Maa ngi ñaan Yàlla ci barke salaatul faatihi, xoolal ci weer laa jóge, ci barke salaatul faatihi nga xam ne moom lay wax, kii nga xam ne moo ne man maa ngi bureau Elimane Lam, bu fekkee ne maa ngi bureau Elimane Lam di jël xaalis, Yàlla na ma Yàlla alal. Su fekkee ne nekkuma bureau Elimane Lam di jël xaalis, Yàlla na ma Yàlla àtte ak moom. Parce que da ngay sonn Sénégal, da ngay sonn, c'est-à-dire da ngay dem ba jeex, da lay topp ba nga dee. Mais ça suffit, ça suffit, doy na sëkk.
Donc moo tax pour le moment dañu surseoir à cette candidature, mais teg seen loxo nag loo xam ne pour ñun ba tey def si ak sotti si la, ndax ñi bëgg a nekk candidat réew mi la ñu bëgg a defar, ñun itam ñu bëgg a defar réew mi. Bëgg a defar réew mi mooy Ñu teg seen loxo web rajo Public rajo mu ñoo fekk si Public SNT. Non, yéen moom xam nga foog des fois ñuy dutanteeg yéen tuuti ndax da ngeen a doy waar. Donc de non, dañu bëggoon nekk candidate à la présidentielle. Donc demoon nañu sax ba yónni suñu mandataire retiré benn fiche 1255 ñu ñoo mujjee ci kii yi 1255 la ñu woon. Mais après ñu daal comme le 12 décembre bi la ñëpp di xaar. Donc te man xam nga sama doom bàjjen moom Sonko moom rek laay topp.
Kii nu mu tudd Aïssatou Diop Fall mi fan yi daf ñoo jël. Man nag sama problème moom mooy bu dégg naan Bougane sax Aïssatou Diop Fall fan yi lan la quoi, lan la fan yi lan la, lan nga jëlee Pastef, lan nga jëlee Ousmane Sonko, lan nga jëlee Bougane Gueye Dany? Astafurlah, man Bougane war naa génn sama làmmiñ quoi. Ah, lan nga jëlee Bassirou Diomaye Faye laa bëgg a wax. Ma wax nga woote sa conférence de presse nga ne nii yow Ousmane Sonko rek ngay topp, moom ngay déglu, kum fi teg ñu ànd ak kooku. La ilaha illallah. Non attends, man nag Aïssatou, sa affaire man léegi jaaxal na ma quoi. Yow bu ko yow Ousmane Sonko ngay déglu, ku mu wax ne kooku la nga topp kooku, ak naan jëloon nga fiis mais Ousmane Sonko da ngay bañ gàcce moo tax nga dellu. Man loolu sax garaawul, mais yow looy toppee ko Ousmane Sonko di wax ne kooku la, looy toppee yow kañ nga fi topp Sonko kañ? Ah waaw baax na. Man nag yéen leen damaa jaaxal si yéen genre journaliste yi comme yow, ay ñoom Cheikh Yérim Seck, ay ñoom Madiambal Diagne, ñooñu fu tooy la ñuy tag. Yow xaw ma fu da ngaa sentir ne côté Sonko mu ngi waaj a tooy moo tax nga bëgg faa tag, mais loolu duñ ko nangu de. Yow nekkal ci li nga nekkoon, munoo depuis 2021 ba léegi nga topp Sonko di ko saaga, 3 weer des ci nga bëgg a ñëw fii di ñu neexal, loolu munul nekk, munul nekk. Man du ma ko nangu te patriote duñ ko nangu. Génnal si ñun quoi. Yow la nga doon def continuer si sa saaga yeeg wax yu ñaaw yi nga doon wax Sonko, continuer si nga bàyyi Sonko. Li nga bëgg du mën a nekk, du jàll. Dama lay wax rek nag, kafuñu réewuñu, génnal ci Sonko, yaa ngi ñuy tooñ nag.
Maa ngi ñaan Yàlla ci barke salaatul faatihi, xoolal ci weer laa jóge, ci barke salaatul faatihi nga xam ne moom lay wax. Kii nga xam ni moo ni man maa ngi bureau Elimane Lam, bu fekkee ne maa ngi bureau Elimane Lam di jël xaalis, Yàlla na Yàlla alal. Su fekkee ne nekkuma bureau Elimane Lam di jël xaalis, Yàlla na ma Yàlla àtte ak moom. Parce que da ngay sonn Sénégal, da ngay sonn, c'est-à-dire da ngay dem ba jeex, da lay topp ba nga dee. Mais ça suffit, ça suffit, doy na sëkk.
Waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ko Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu na xëy na dund goo ko, waaye Dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi, Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sel na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul, di ñaankat boo xam ne yaakaar naa ni yéen ñëpp xamee ngeen ma ak moom, ngeen ràññeet la ko bu baax nag ci sama chaîne bi ak ci ku mel ne Sall YouTube, muy liggéey liggéey bu am solo. Li ma bëgg a xamal gars yi mooy ñii duñu ay njabarkat, ñii ci jaamu Yàlla ak taxaw soxla askan bi moo leen tax a jóg. Képp ku feebar dem ci nit mu faj la, loolu kay jaamu Yàlla la. Kon nag dama bëgg ngeen jël numéro Serigne Saliou Mbacke borom njurul mii, ngeen xam ne lépp lu mu leen wax ne mën na koo faj ci kàttanu Yàlla, boo leen jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi seen aajo dina faju ci loolu. Na seen xel dal, man maa leen wax loolu, te incha Allahu rabbi soo leen jëflanteeg moom di ngeen ci gis ay résultats. Jël leen numéro téléphone yi, yéen ñi nekk Mbour, Touba, Dakar. Am na fasu amig daal boo xam ne moom moo koy defal ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu.